Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Laaj keneen ku dul Sëñ Murtala ban laayante la ñuy may.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki auditeur wala téléspectateur yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci seen site bi di Rafah TV. Nuyu nañ leen, di leen ziyaara bu baax. Xam ngeen ne fii ñu nekk nii, bu ngeen gisee image yi, ngeen xam ne ci daara lañ nekk, ëttub xam-xam la ñu nekk, di benn école boo xamante ni école institut excellence lañ koy tuddee, maanaam di école boo xamante ni bu wane exemplaire la ci am njàngam, ci taxawaayam bu am solo. Tax tey jii ñu ñëw fii, équipe Rafah TV ñëw ngir dégtal leen, wan leen lenn li ci nga xamante ni école bi mi ngi koy taxawee ci ay activités yoo xamante ni culturelle la. Waaye tey jii musaabaqa saqaafiya, maanaam génie en herbe alxadimiya nag, lépp loo xamante ni dafa jëm ci mbind ak taalif yi nga xam ne Cheikhul Khadim daan na ko def. Waaye itam ñu am yéene itam di wane ñenn ci mag ñi nga xamante ni ñooy njabootu Cheikhul Khadim. Tey jii ñu am yéene nag wanele jëf ak liggéeyub Cheikh Mahamadul Mourtada, waaye ci tàmbale ko ci am taxawaayam ci wàllum école, wàllum njàngale, muy Al Azhar yi nga xamante ni taxawal na ko. Ci loolu lañ bëgg a laaj xale yi ci seen natt leen ci seen wàllu xam-xam, seen taxawaay ci wàllu ak gëstu gi nga xamante ni ñu ngi koy gëstu jëmale ko ci xam-xam ak njàngaleem sëriñ bi radiallahu anhu ci mbind mi, waaye itam ci école bi nga xamante ni mooy Al Azhar, te mu doon benn ci école yi nga xamante ni Cheikh Ahmadul Mourtada taxawal na ko ci réew mi ak ci biti réew. Bii nag doon boo xamante ni bu ràññee ko la ci. Ci kanam tuuti ñu ñëw ak yéen ci musaabaqa saqaafiya, muy génie en herbe, maanaam jongante ci wàllu xam-xam, wàllu mbindum Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu, waaye itam wàllu lépp loo xamante dafa jëm ci dund ak liggéey jàmbaari l'islam Cheikh Mahamadul Mourtada. Ci kanam tuuti, incha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم ومن سوء نفسي ومن إذلال الهوى ومن إغواء الشيطان ومن حرور الدنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكمل عقلي وعلمي وسعي وارفع اليوم كلها يا معين، زدني يا فتاح سعادة كل يوم وبيبس القوم. ورضي الله عن إمامنا وقدوتنا وسندنا حامد اللواء الإسلامي المجدد مولانا العبد الخديم وكل من اختفى آثارهم إلى يوم المفر. إخوة الأعزاء، من أي أرض كنتم نحييكم بأشمل تحية وأجملها، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما كان دأبا لمدرسة سرين مبكي بوسا الامتيازي النموذجي إقامة المسابقات الثقافية المتنوعة، منها مسابقة القرآنية والثقافية. وهل نحن في هذه البقعة لإقامة المسابقة الخديمية، خاصة للتراث الخديمي، أثمن التراث، والهدف هدفنا هدف واحد، تعليما وتثقيفا للتلاميذ من التراث مولانا العبد الخديم. Kon سوف نبدأ المسابقة إن شاء الله بعون الله. Suwaal bu njëkk bi li ñuy commencé mooy hawaiya. Hawaiya kal aada, laaj bi damay laaj ku njëkk a xam, ku njëkk a yëkkati rek moom mooy tontu. Hawaiya, soo ma commencé tamit saa soo yëkkatee du ma leeralaat dara, da ngay tontu. Bismillah. Laaj bu njëkk bi ma wax ko ci làkku olof pour mu gën a gaaw. Wirdul maquuz, wirdul maquuz ñetti façon la, ban ak ban? Ahmadou Bamba moo njëkk a yëkkati. Jëlal micro bi, kan jox ko micro bi. Aha.
Barke borom jumaa ji. Am na bu ñuy wax xaatam.
Xaatam.
Xafiif.
Xafiif.
Kaamil.
Kaamil fi'lan. Aja ñu bàyyi ci xel bu baax, xam ni musaabaqa bi ci waa Rafa TV lañ ci àndal, di sant Cheikh Mouhamadul Mourtada Rafahi. Kon kenn ku nekk mu bàyyi ci xel ci yu bari yu bari, ah, xam ni mën naa dem fu ne. Bi ñaareel bi si des, kitaabun min al muallaf, yaani téere bii laay laaj kan moo ko taalif. Munawwirul Jinaan wa Jaalibul Afham lil Jinaan, man al muallif? Aha.
Sëñ Mamoor.
Sëñ Mamoor la. Téere bi mi ngi tudd Munawwirul Jinaan wa Jaalibatul Afham lil Jinaan. Téere bu yàggut, yaakaar naa fan yu ñeew la ñu def cérémonie bi sax. Kan moo taalif téere boobu? Bokk na téere yi mujj a taalif ci yoon wi. Ah, kan moo taalif téere bi? Munawwirul Jinaan. Aha, ku tàllal?
Waa Riyadu.
Aha. Boo yow micro bi. De na kenn ñëw fii, kenn ñëw côté gi. Aha.
Sëñ Alaaji Mbàkke.
Sëñ Alaaji Mbàkke, déedéet. Ba Daawda kaay fii di ma jox. Aha. Joxal ñële, bu leen tontoo pare da ngeen koy jot li ñële. Amul musaawara, wax leen. Munawwirul Jinaan.
Kooku de mooy
wa jaaliul afam lil jinaan. Aha.
Mooy doom Sëñ Murtada Fall, mooy Sëñ Seex Murtada.
Ki ko taalif mi ngi tudd Cheikh Sylla Talib. Téere bu am solo la boo xam ne yaakaar naa ndaw ñu bari te gone gu ndaw la, yaakaar naa ñi njëkk a taalif ci téere ci sëñ bi wala lu jëm ci soufisme ci néewi at bokk na ci Cheikh Sylla Talib. Yaakaar naa mi ngi liggéey ci Rafah TV gi sax. Mi ngi jàngale Fathul Mannaan tim jayid. Shukran. Laaj bi may laajaat mooy ashbahu cheikh min awlaadi, sëñ bi, sëriñ bu mag bi, kan moo ko gën a nuru ci doomam? Xaadim Njaay. Sëriñ bu mag bi, kan moo ko gën a nuru ci ay doomam? Sëñ Moussa Ka de nettali na ko. Aha, waxa rek.
Waaw, nee nañ de sëñ Abdou Borom dër bi la.
Sëñ Abdoulaye borom dër bi, Cheikh Alaaji, Cheikh Abdoulaye borom dër bi. Ñetteelu question bi ci nekk mooy may sëñ bi, bi mu jógee ci géej gi, bi muy dem ci géej gi, dugg ci gaal gi, ñetti bërëb yi njëkk a jaar bi tartiib. Ñii ñoo ko moom, doxal ñee. Bon mooy bon kiiwul yow yaa moom. Bi tartiib nag, sëñ bi, bi mu jógee, bi mu duggee ci la ville de Mathiaw le 21 septembre 1895 di dem, yan dëkk la njëkk a jaar bi tartiib? Ñetti dëkk yi. Waaw, bi mu jógee Dakar di dem. Tontu amul kii.
Daa wàcc Conakry.
Conakry.
Jóge fa dem Karambasa.
Dem Karambasa.
Après ci la dem.
Conakry, Karambasa.
Tudd waxal benn. Déedéet, maa ngi dégg Karambasa.
Waxtu bi mat na, waxal.
Dahomey.
Fi'lan, Dahomey. Conakry, Karambasa, Dahomey. Al ijaba saxiixa suma Gabon, ah. Jayyid. Léegi nag ngeen xam ne jawla bu njëkk bi ku tontuwul point da ngay toog. Buñ paree ñu demaat ci ñeneen ba musaabaqa bi jeex. Hada laka, laaj bi nag kenn ku nekk yaa moom. Lii mooy 20 secondes lan lay jox. Hada laka, laaj bi yow kott yaa ko moom. Safu sadis. Tariqatul muridiyya, yoonu murid, am na juróom benn was yu ko sëriñ bi wase. Ay arkaan yan ak yan la? Boo tuddee juróom yi moom am nga point. Mais rawatina boo tuddee leen juróom benn yi, boo tuddee ñeent doo am benn point. Juróom benn was la, mooy arkaanul muridiyya, juróom benn la. Aha. Bu njëkk bi mooy lan?
Adab.
Al adabu.
Al xidma.
Al xidma.
Al ilm.
Al ilmu.
Al amal.
Al amal.
Al ibad.
Waaye tàccu leen ma booy bi. Jayyid, fi'lan, hakada. Jayyid. Jayyid. Laaj bi ñii ñoo ko moom, waa saful xaamis al ibtidaai. Laaj bi ma leen di laaj, sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, kañ la sos yoonu murid? Mata ussisa cheikh at tariqati al muridiyya? Ban dëkk de ñee ñoo moom? Ñi pare na. Ban dëkk fi la sëñ bi sos yoonu murid ak ci wan weer la ko sos? Saani i'daadi ñoom ñoo moom. Sëriñ bi ban dëkk la sos yoonu murid ak ci wan weer la ko sos? Ban dëkk la ak ci wan weer? Aha.
Ñu ngi koy sos ci Mbàkke Jolof.
Ñu ngi ko sosee Mbàkke Kajoor ci wan weer?
Weeru Ramadan.
Weeru Ramadan, fi'lan, atum 1880. Suwaal bi awal i'daadi yaqul, suwaal bi mooy sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, kan moo njëkk a nekk ab sëtam bil itlaaq ci dëppoo? Waxuma góor, waxuma ki njëkk a gis ab sëtam. Nga xam ne bi sëriñ bi demee Ndar fekk na ko 1902, bi sëriñ bi ñibbisee, sëriñ bi fekk na fi dëkk ab sëtam. Kan la? Aha. Aja wax leen.
Soxna Madou Penda Diop.
Ah.
Soxna Madou Penda.
Soxna Medoune.
Soxna Madou Penda mu soxna Asu Mbàkke Mbàkke Kajoor.
Jayyid, soxna Fatou Medoune Penda moom soxna Astu Mbène Mbàkke Kajoor. Ah, jayyid fi'lan. Yéen, man al-mulaqab bi malik an-nuhat wa sultan al-arifin min atba'i shaykh? Hunaka shaykh الملقب بملك النحاة وسلطان العارفين ومغرفة الغارفين، من هو؟ من أتباع الشيخ كلا.
Kooku du Sëñ Mamadou Diaw Baxa.
Cheikh Ahmadou Diaw Baxa fi'lan. رابع الإعدادي ولا ثالث إعدادي. السؤال يقول: في أي مدينة انتقل مام شيخ إبرا فال أثناء الغيبة البحرية؟ Bi sëriñ bi demee ci géej gi, ban dëkk la Cheikh Ibra Fall nekkal di liggéeyal ko tedd ki?
Ndar.
Ah, ñeneen ñoo moom question bi, mais dama koy ilqa. Yéen jëlal sëriñ bi bi mu nekkee Njaaréem, ñaata nit la ko tubaab bi mayoon bis bu set ñu visité ko? Visite yi dañ ko limité woon. Ñaata lan ko mayoon bis bu set ñu limité ko? Yéen tamhiid yi ngeen tudd, tamhiid yi. Ah, da wax leen.
Kii la 19.
19. Ah, Omar devant la vague 20, 20 la. Ah, yéen, ah, tamhiid yi. Ah, jayid. Aimatul masjid al jamia, limal ma leen depuis le 7 juin 1963 bin sos bin immigré jumaay Touba hatta yawmina hada, ñi nga xam ne ñoo fa nekk gud imam ratib, kan ak kan ak kan ak kan la. Boo paree, boo waxee rek, koo wax ma wax la ñaata jumaa, ñaata àjjuma la fa jiite. Imam yi rek laay laaj, imam àjjuma yi.
Sëñ Abibu.
Sëñ Abibu bokk na ko 118 àjjuma la fa jiite.
Sëñ Abdou Khadir.
Sëñ Abdou Khadir 1448.
Sëñ Fallu.
Sëñ Fallu 261.
Sëñ Abdou Lahad.
Sëñ Abdou Lahad foofu nga daanoo. Kenn rek moo ca desal, mooy ki nekk alxaali, alxaali sëñ Modou Mamoun Bousso, sëñ Mamoun Bousso. Waaye nag ñu bàyyi xel ne am na ñeneen ñu fa jiite, mais ñooñu nekkuñu ci imam. Sëñ Modou Mamoun bokk na ci Serigne Bousso imam bi, julli na fa 19, ak Serigne Diagne Bousso benn, sëñ Moutalib Bousso 13, ak Serigne Afiya Bousso. Ñii ñoo mos a jiite ci jumaay Tuuba ci li nu xam. Wasafu rabi al i'dadi aswal yaqul: ma hiya al amakin alladi marra Cheikh fi Mauritanie? Sëñ bi bi mu nekkee gànnaar jaar na ci ñeenti bërëb. Ñeenti bërëb yooyu ban ak ban ak ban ak ban la? Sëriñ bi bi mu nekkee kon ñu xam ni daaw ki gañe woon musabaqa qadimiya bi mi ngi nii ci sama wet, muy Cheikh Fall Baye Góor. Rubama sawfa nati maak ba'da al-fasila insha Allah. Ak Serigne Saliou Mbacké te mos na koo gañe. Yaakaar naa bii mooy huitième édition bi ci, yaakaar naa tegale na ko ñaari yoon sax. Sëñ Cheikh Fall Baye teg ci la même musabaqa qadimiya bi am ca rabiu safar ci ñaar ya fa mujj am yëpp moo jël raw gàddu gi. Kon yéen dem na am ko waaj koo xam ne bu déwénee incha Allah mooy dem jël raw gàddu gi. Ah, fii musabaqa qadimiya bi am ñun ñoo ko war a gañ incha Allah. Oustaz dana waroon di toog nag. Aja nee na temps bi jeex na, wax leen.
Ñeent yëpp.
Ah, ñeent yi, waaw, ban ak ban la? Ñeent la, ñeent du ñett, ñeent la.
Ñeent. Sarsara.
Sarsara ca la bokk.
Xumaat.
Xumaat ca la bokk.
Tun mo xumux.
Xuntu muxti ca la bokk. Mu des benn. Ak siiw.
Taysir Asir.
Laysa Taysir, Taysir da ko faa taalife. Ah, Taysirul Asir nag sëñ bi ñu ko taalife Mauritanie mooy jaraariya. Ah, jaraariya moo ci desal. Wa saf alu awal sanawi jële awal man dufina fi maqbari Daarul Muxti. Daarul Muxti kan lañ fa njëkk a denc seeni armeel? Bu dee ju Touba moom masuur. Ah, sëñ Mouhamad, ah, kan la sax? Yéen jumhur yi, kan la armeel Touba ku fi njëkk a denc? Ah, sëñ Moustapha Moroon ak soxna Aminata Lo. Ah, jayit. Bu dee Njaareem nag, jumaay Njaareem, kan la fa sëñ bi njëkk a jullee juma Njaareem? Sëñ Tafsir Buuba Sil. Jayit. 1918, 1919 sëñ Mababou Guèye, 1920 kooku daa mel daam ci laaj jaar bi jeex na, xamuñu ko. Sëñ Mouhamadou Jamil, ah, sëñ Mouhamadou Jamil Mbacke moom la. Waa saful xaas, ñu ñëw saful xaas. Day yéen laaj bi ma leen di laaj mooy Waaw, ñoom man huwa awwalu man, kenn moo njëkk a noddu ci jumaa yi Tuuba bil itlaq?
Sëñ Mouhamadou Amine Diop Dagana.
Fi'lan, Cheikh Mouhamadou Amine Diop Dagana. Jayyid. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Kon léegi bala ñoo tànn ñuy génn, ñu dem ci rihla ila Cheikh. Ah, buñ paree rek après haza lakka bi day ñëw wala wajhan bi waccin boo xam ne dañuy génne ñuy am jàkkaarloo. Ñiy génn nag buñ demee mooy ñi nga xam ne amagul benn point. Jël leen yéen laaj bi may njëkk a laaj Cheikh Mouhamadul Mourtada mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada bi mu gënee àdduna daa indaale aw turam, waaye sëriñ bu mag bi tim daa bind aw turam tudde ko Mouhamad. Jëmmi Mourtada ji kan moo ko ci yokk? Laaj boobu laay laaj ñëw man. Jëmmi Mourtada ji, sëriñ bu mag bi li mu bindal nanu ko tudde Mouhamad. Waa dex jayit. Laaj bi ci nag day am kii. Xaaral, xaaral, defal naa, xaar leen ñu jàkkaarloo, dama bëgg ñu day toon kon du am radd. Hawaiya bi mooy bi ñëwee ko moom. Aha, xamu leen ko loolu amul. Aha, Cheikh Mouhamadul, aha, kan la? Mais du am point nag. Ah, ñu bàyyi ci xel, sëñ daam la. Jay fi'lan hakaza. Yéen jël leen Cheikh Mouhamadul Mourtada. Am na koo xam ne moom ñoom ñoo bokk ndey ak baay, mooy caatub Serigne Touba bil itlaq. Waa saani i'daadi ñoo ko moom. Kan mooy caatub Serigne bi bil itlaq?
Soxna Musli.
Soxna Musli, déedéet. Ba tey xamuñu ko, amul radd. Ko tontu ci moomu point, sëñ Modou, sëñ Ahmadul Muxtaar. Na ngeen ko jàpp, sëñ Ahmadul Muxtaar moom sëñ Mourtala ñoo bokk waajuru góor, waajuru jigéen. Sëñ Mourtala am na ñaari rakk, kon sëñ Mourtala nekk caat bil itlaq. Hada ma arraqa al muarrixuun. Awal i'daad yi, yéen seen bëgg ci Azhar la jëm. Laaj bi ma leen laaj mooy ci Azhar, man huwa awalu mudirun lil maahid al Azhar al islami? Kan la njëkk a fal directeur Al Azhar? Ki jiitu, ki njëkk nga xam ne moo njëkk a nekk mudir ci institut Al Azhar.
Sëñ Cheikhouna Mbacké.
Sëñ Cheikhouna Mbacké Abibu, fi'lan jayid. Sual bi waa sani sana yi ñoo ko sual: man hiya ula banati Cheikh Mouhamadul Mourtada? Sëñ Mourtada, kan mooy ab taawam bil itlaq la laa wax, bil itlaq.
Macha Allah, jërëjëf. Loolu de am na ñu ma wax ne mooy soxna Bintu Mbàkke.
Soxna Bintu Mbàkke.
Waaw, daa am werante, am na ñu ne soxna Ami la, am na ñu ne soxna Bintu.
Waaw kay, loolu nag boo ko waxee boobu dinaa nangu boobu.
Waaw, daa am werante.
Waaw, li mu wax ne loolu boo léegi nag da ngay teel a tontu loolu. Bu dee dafa am xilaaf. Ñaar yëpp man nag al mashhur bi ma ci xam mooy soxna Ami Dendey boobu nga wax.
Gis naa ko bu soxna ko, loolu laa ci gis.
Jayit.
Jërëjëf.
Man nag da ngay wax ñaar yëpp pour mu bañ am jayit may ko point. Ah, shukran. Aja xaas yéen ci Azhar, ma ñëw fii tey pour gars yi bañ a comprendre question yi ni mu demee. Ñëwoon Azhar, ban at, ci ban at ci la état bu Sénégal reconnaître école Al Azhar, ak ci ban décret la ko reconnaître? Al Azhar gi am na reconnaissance, li wax reconnaissance am na ko, ban at la ak ban décret?
1975.
1975 ci la Al Azhar am, mais reconnaître ko ci, ñu ngi ko reconnaître ci atum 1978. Ban décret la? Décret bi 78 11 73. Jayyid, hakada. Loolu mooy décret bi nga xam ne ci lañ ko reconnaître mooy Al Azhar. Sani wala awal sana wi, laaj bi ma leen di laaj: Al Azhar nan la tuddan avant muy tudd Azhar?
معاهد الآداب العربي للدراسة الإسلامية.
فعلا، الإجابة الصحيحة المعاهد الآداب العربية للدراسة الإسلامية. جيد. Yéen fii ay laaj bi ku ko moom waa جيد. في أي سنة حج شيخ محمد المرتضى لأول مرة؟
Sëñ Mourtala, ban at la njëkk a aj Makka? Cheikh Mouhamadul Mourtada, fi ay sanatin hajja Cheikh Mouhamadul Mourtada li awwal marra?
Waaw, loolu laa ñëw na ci wax yi ñu ne 1963 la.
Fi'lan jayid. Wax nañ ni sax ba ca semaine ba toppee, ñaari semaine yi topp si leen inauguré jumaay Tuuba. Kon ak néeg gundiku amoon na ci Cheikh Mouhamadul Mourtada. Yéen tamhiid yi, xam ngeen université Cheikh Ahmadou Bamba, ah, université bi nekk Ndam, man at lan teg weer xeer wi ak kan ci njabootuk sëriñ bi moo ko doon teg? Bu ma waxee nag njaboot bi di doom ak sët ci njabootu sëñ bi, am na ku sëñ Mamoor woowoon moo teg xeeru université Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk Ndam. Kan la ak ban at la woon? Waaw.
Mooy waa Tamhiid, waa Tamhiid, waa Tamhiid, waa Tamhiid.
Aha, buñ paree nag am na ñaari hawa yi rek yoo xam day am ci sëñ Mourtala. Buñ paree après ñu génne Cheikh Fall day ñëw, après mu ñëwaat ci rex ci xasida yi ak ci temps bi. Ah, wax leen, xaw leen ko. Ah, 2005 la sëñ Baara, Cheikh Mouhamadul Amin Baara Al Xafid moom moo ko tege na jayid. Waa safu rabi al i'dadi jayid. Man huwa awwal yani al alim al mauritani alladi allama Cheikh Mouhamadul Mourtada? Sëñ Mourtala bi mu demee gànnaar, am na naarum gànnaar boo xam ni jàngal na Cheikh Mouhamadul Mourtada lu bari, woyal na koy wañ sax ni ko: yow bu ma la gisee dama mel ni damaa gis sa waajur, ndax daa nekkan sama soppe, da ngaa nuroog moom ba ci ay lex. Noonu la ko doon waxe, asbaha bi hadday. Man huwa?
Sëriñ Mouhamad Ibn Abou Madiana.
Jayyid, Cheikh Mouhamad Ibn Abou Madiana, jayyid. Ku nekk am naa. Léegi ñetti laaj yi hawa iya lay doon ci Cheikh Mouhamadul Mourtada. Préparatoire am na moo jàll léegi. Wax danoo ndax danoo tontu laaj bi: kan moo njëkk a nekk ab jàngalekat bu jigéen ci Azhar? Azhar, kan moo ci njëkk a yor ab kare di jàngale ci jigéen la? Kooko day doomam da daan na jàngale ci école bi, daan na jànge ci école bi. Ki njëkk, jigéen gi njëkk a yor ab kare ci Azhar di jàngale, kan la? Majale bii sax moo ko ubbee aw turam, di ko ci fekk ñu doolee ko ci njukkal. Soxna Maam Faati nan tuddul soxna Maam Faati sax. Keneen déet, mi ngi tudd soxna Aminatu Njaay. Ah, waxtu yi moo dem. Nekkan soxna sëñ Abo ba dëkk Jere, sëñ Abo mu nekkan daan jiite jumaa jëfale. Soxna Asu Mbàkke daan na jànge fii, moom ñoom Mataar ku ma bokk nañ classe, ay ñoom am sëtu jaxate, am na doomam bu doon jànge fii. Beneen bi si des, sëñ bi bi mu demee, sëñ Maam Murtala demoon na Saalum. Waaw, daca ñëw leen léegi, demoon na Saalum rek. Léegi ba xam ngeen ni mu mën a laaj walaa yem man aca jox leen, joxal sëñ Modou, nee na waa quatrième la, jox leen. Ah, ñii ñoom mu jëkk tàllal. Loolu du yéen, yéen a koy tànn, dafa am jury spécial boo xam ne loolu la ñu yore, loolu la ñuy dox. Mais du nit mooy jikko ba si yàgg rek daan na ñëw njëkk, déedéet. Moussa doxal déwén li dañ koo togg liggéey ci lu yaatoo yaatoo yaatu, jox ko suñu temps demal.
Ma nga fa fekkoon ku ñuy wax Serigne Mor Khary Sy.
Waaw, sëñ Mor Khary Sy.
Waaw.
Lan la des na? Waaw, loolu laa bëgg a laaj, kañ la fa fekk woon?
Waaw, sëñ Mor Khary
Sëñ Mor Khary Sy moom am na lu Cheikh Mouhamadou Mourtada lu mu waxan Cheikh Mouhamadou Mourtada.
Dana ko woon sa baay waxoon na ma ne dina fekk si fii, mu toog fa ba am fa 4 ans, mu faatu, mu jullee ko.
Waaw, tàccu leen ma li waay. Li de mooy wane ne gone yi waaj nañ bis bi, waaj nañ bis bi, ñii gëstu ji nañ, ñii gëstu nañ. Jayit feelan sëñ Modou. Waaw, jayit. Benn laaj bi hawaiya: ban école Azhar la Cheikh Mouhamadul Mourtada mujj a sos? Aja, waa quatrième nee na. Ah, Pape Cheikh, bàyyi leen yooyu waay. Ah, bu leen ruube. Aha, jayit. Cheikh Mouhamadul Mourtada dafa sos école bi mu mujj a sos, nga xam da ko sos ba pare génn àdduna. Ban école la ci école Azhar yi? Du laaju gone de, man maa njëkkante de. Aja demal, boo tontu da ngay joxe, joxol, joxol tamhiid yi, joxol tamhiid yi. Ban école la?
Fi'lan Kanzul Muhtadin. Mu ni Kanzul Muhtadin la. Jayyid, Kanzul Muhtadin fi'lan. Jayyid. Benn question bi rek a ci des. Lii laay laaj: bakkatil ardu wassamaau wa bakkat Mustafa dama. Nee na waa quatrième. Waa léegi lan laay laaj foofu? Lan laay laaj? Boo tàllalee ca waxuma rek foofu laa yem. Jox leen. Wa bakkat ummata rasuli li ruknin tahaddama. Lan laay laaj?
Mooy da ngay laaj kan moo wax ak kan la koy wax.
Waaw, loolu de laa doon laaj.
Waaw.
Wax leen, wax leen, ñaxal, wax leen, wax leen, kan moo wax loolu ak kan la ko wax?
Sëriñ Moustapha Saliou.
Sëñ Moustapha Saliou moo ko wax. Ku ko wax?
Sëñ kii, sëriñ.
Sëñ Moustapha Saliou moo ku ko wax?
Sëñ Murtada.
Lan? Allahu akbar, jayyid. Léegi xawfan lil itaala rek. Xaw iya moom bisoon nii lay demee tout le temps, ki njëkk a tàllal, ki ñi moom la njëkk a tàllal, kooku la ñuy wax ni moom la ak kum ci man di doon. Dégg ngeen? Léegi sëñ bi, ndax am na ñu war a mën a yiwee ko wala déet? Waaw, léegi dañuy xool ñi ëpp, ñi ñett ñi ëpp. Ñeent la naa. Ñeent ñoom 10. Limal ma kan ak kan la. Xaas, awal sanawi, sadis, tamhidi, saani i'daadi. Ah waaw, ñoom ñett rek, ñoom ñeent rek ñoo moom laaj yi. Ah, ñoom juróom ñi ses moom dem nañ de jawla bu mujj bi. Ah, xaas, awal sanawi, saani i'daadi, sadis, quatre la. Jido yéen ñi yéen a moom laaj yi ñi des. Kon waa raabi i'daadi bokku leen ci, saani sanawi bokku leen ci, salis i'daadi bokkagu leen ci. Yéen moom mën ngeen a xaar. Ak yéen jël leen laaj yi hawa iya. Yéen ñett ku njëkk a tontu rek da ngay dem fekki ñooñu. Ngeen xam ni ñett foofu, cinq ñooña, ñett ñoo si toog, ñaar dem fekki ñee. Ñaar ñi njëkk a génn ñooy njëkk a dem fekki ñee. Waadix? Jayid. Débattage bi déedéet jotoon na tey. Ana question yi sax? Léegi ku nekk day am benn pour mu gën a gaaw, gën a am sabab yi. Ah, dégg ngeen? Yéen ñëpp yéenay bokk. Ah, laaj bu njëkk bi mooy, yéen jël leen sëriñ bi waa Sadis, sëriñ bu mag bi, bi muy dem ci géej gi ñaata at la am? Ah, amul radd de, dafa nekk juróom moo tax. Aha. Ah non, amul calculé, amul calculé, amu ko. Wax leen ñaata at la man. Waxtu bi mu bàyyi Cheikh Fala nee na jeex na, wax leen.
42.
Fi'lan 42. Jëy yéen jël leen bi laaj bi, yéen a ko moom. Sol bi ñee ñoo ko moom. Ban dëkk la sëriñ bi jógee dem ci géej gi? Saani i'daad yi, ban dëkk? Ban dëkk la sëriñ bi jógee dem ci géej gi? Bi muy dem ci géej gi, ban dëkk la sëriñ bi mag bi jóge? Mu des ñaari jawla, wajhan bi wajhin ak karamati xattu yad yi. Ñu dem ci mbindum sëñ bi nag.
Mbàkke Kajoor.
Mbàkke Kajoor la. Mbàkke Baari Jolof. Ah, daa nuru Mbàkke Kajoor, mais Mbàkke Baari Jolof la. Yéen jël leen laaj bi, awal i'daad yi. Ah, laaj bi ma leen di laaj mooy sëriñ bi, bi mu nekkee ci géej gi, am na mag moom bindoon ab leetar jox ko ko, ni ko boo demee na ma ko joxal Cerno Ibra Faati. Mag mooma kan la? Awal i'daad yi bokkuñ ci.
Ah, ñee bokkuñu. Tamhid yéen a ko moom. Te aw i'daadi kon bokkuñu, ñoom am nañ ñaar point. Waaw, kon ñoom bokkuñu ci, joxal ñee ñoom. Kon est-ce que cinq la?
Bay doon indi benn bi rek.
Ak xaas ak sawul sana yoo yéen jël leen laaj bi. Sëriñ bi bi mu nekk ci géej gi, kan la bindal ab leetar joxal ma ko ne ko boo demee na ma ko joxal Ceerno Ibra Faati? Kooku sax wax na ne moo njëkk a indi kaamil bi sëñ Modou Moustapha bind jox ko ku tedd ki. Kooku nu mu tudd? Ah?
Sëñ Abdoulahi Xaar.
Sëñ Abdoulahi Xaar, déedéet, tuddul noonu, déedéet, amul radd.
Xaar.
Sëñ Abdoulaye Ndour, ah, Abdoulaye Ndour. Waa bii ñi ñoo moom bii. Yéen jay sëriñ bi mag bi radiyallahu anhu, bi mu jógee ci géej gi, ñaar ñan ñoo njëkk a lekk ak barkeeloom desam, ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a barkeeloo?
Sëñ Amar Samb.
Sëñ Amar Samb.
Sëñ Mbacke Bousso. Sëñ Massamba Diop Samb, sëñ Massamba Diop Samb.
Loo ah, sëñ Daaru bu baax moo sëñ Daaru Xasan. Yéen jël leen. Sëriñ bi bi muy dem ci géej gi gànnaar, bi muy dem gànnaar, ban dëkk la jóge? Ban dëkk la jóge? Xam nga ñeen laaj naa leen bi mu dem ci géej gi Mbàkke Bari Jolof, ban dëkk la sëñ bi jóge bi muy dem gànnaar? Bi muy dem gànnaar, ban dëkk la jóge sëñ bi? Gabon, déedéet. Nee na Gabon, Daarul Marnaan. Kon léegi ñii rek ñoom ñoo tontu, ñoom waa Salis, ñoom qualifié leen fekk ñële. Léegi ñeenti ñëw des. Ah, kon léegi damay laaj ku nekk mooy am rab. Ah, xooyee daa bari coow, maa njëkk a tàllal ak loolu. Yéen jël leen laaj bi may njëkk a laaj mooy ñan ñoo moom laaj bi? Tamhid, maçon bi doon tabax jumaay Njaareem nu mu tudd? Maçon bi tabax jumaay Njaareem nu mu tudd?
Si Issa Dieng moo ko jiite.
Moom du maçon ba, moom moo jiite woon liggéey. Jëmmi maçon ba la laaj, maçon ba. Tamhid yi xamu leen ko. Ah, jumaay Njaareem sax Issa Dieng daa yoroon liggéey bi, mais jëmmi xaalisu Mbàkke Mbàkke yi sëñ Mandumbe ko yoroon.
Waaw.
Jëmmi xaalis bi nga xam ne taalibe yi sëñ Balla Faali Jeng yor ko, bagage yi sëñ Mor Absolo yoroon ko, noonu la liggéey ba demee woon. Joxoon na ñi. Yéen jël leen daaray kaamil. Daaray kaamil, kan moo njëkk a nekk jiitul daaray kaamil? Am na ñett. Kan moo njëkk a jiite daaray kaamil? Waaw, seconde, waa ñoo ko moom. Aha.
Sëñ Mamour Ñang.
Sëñ Modou Mamour Ñang daa jëndi woon téere yi de, moom lañ joxoon xaalis 300 millions mu dem jënd téere yi, mais musa nekk mu diir ba. Yéen jël leen laaj bi. Yéen sëriñ bi bi mu demee ci géej gi, Merlin daa bindoon ab leetar daal bu kenn dëkk ci Touba, kenn ni dong dëkkan Touba, kenn biir kër sëñ bi fi mu deñ moom rek moo fi dëkkan. Kan la?
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maam Cheikh Ibrahima Fall, déedéet, maam Cheikh Ibrahima Fall la Ndar. Aha, sëñ Modou Fall xon mooy bàyyi Cerno Fall ma daanoon sa soron ba, sëñ Modou Fall xon. Kon ko kenn tontuwaatu la. Yéen waa Saani, jël leen laaj bi ma leen di laaj. Ismullahi al azam, sëñ Tuubaa am na ci mag ñi ku ko joxoon, mooy sët ismu turu yàlla wi gën a mag. Am na mag moo ko sëñ Tuubaa joxoon ci mag ñi. Kan la ko sëñ Tuubaa joxoon? Ismullahi al azam. Amul radd bu paree. Kon bu ngeen ko xamoo rek ma xaw a yéen. Ismullahi al azam, ñoom ñi ñoo ko moom, amul radd. Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, déedéet. Aha, Cheikh Issa fi'lan hawa iya. Jël leen laaj bi. Kan moo njëkk a martial sëriñ bi ginnaaw bi mu faatoo? Yow bokkoo ci seen bës a ngi ñëw. Nekk dëggu leen. Kan mooy njëkk a martial? Xam ngeen martial sëriñ bi ginnaaw bi sëriñ bi faatoo? Yéen kat ku ko ca xam, ko ca xam rek qualifié. Aha, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana fi'lan. Cheikh Mouhamadou Amine Diop Dagana fi'lan. Kon mu des ñaata? Mat nañ six, mat na. Kon ñi ci des dañuy xaar. Ah, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sawfa na'ti maakum ba'da al fasla. Kon ñu ngi woo Cheikh mu sëñ Cheikh Fall Baye góor, moom itam mu jël.
Su paree ma dikkaat ci karamati xattu yeddi ah.
Naka?
Léegi kenn ku si nekk na wax numéro question. Question bi la jox nag, yàq yi da ngeen a raddante ah, yow ak moom da ngeen a raddante, boo ko xamul moom te lay radd question kazalik ah. Aja, kan moo jëleen première? Rabi al i'dadi. Aja, kon soal awal moo jël. Aja, jox ko waxal numéro question. Jëlal.
Waaw.
Numéro 17 la.
Doo présenté ba pare.
Waaw, kon ginnaaw bañ leen nuyoo te di leen sant, man moom yaakaar naa école bi ñëpp xam nañu maa ngi tudd Cheikh Fall Baye Góor, di nekk annexe lycée d'excellence centre Serigne Mbacké Bousso, Touba Xayra, seconde S. Man maa bëggoon a ñëw àggale musaabaxa bi ci wëcc xen bi wëcc. Kon yéen a yor question 17. Léegi bu leen neexee ngeen bañ a lire, ngeen tontu directement.
Waaw, ba tey bu la neexee.
Léegi bu xamul ci ñi da koy day rat ñee jàkkaarloo la ñee. Aja, wax leen.
Waaw, répondre.
Mën na ko répondre directement bu la neexee.
Waaw, léegi bu fekkee question 17 bi ma tiim dafay laaj kan mooy ñaareelu xalifa Maam Cerno borom Daaru.
Waaw, kooku mooy Sëñ Abdou Khoudous, maa ngi Sëñ Abdou Rahman mi fi nekk nii.
Naam, alay jaaba fay. Waaw, ban numéro ngeen yor waa seconde?
8, 8.
8.
Baax na, baax na, ñi yor na benn, yor nañ benn.
Waaw.
Yow sa laaj bi mooy kam kaana amru cheikh inda xuruji ila ghaybati al bahr?
Léegi laaj boobu dama koo laaj te maak oustaz déggoowuñ ci, waaye dañ koy ilxaa, maanaam da ngeen di ñëw ngeen choisiraat beneen ci.
Laaj boobu dafay jaaxal léegi xam.
Wax ma boobu nga yor. Ban numéro la?
15.
Numéro 15. Waaw, bu dee laaj bi ma tiim dafay wax ni kan moo jullee maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu wàccee ab liggéey?
Sëñ Daam Abdourahman Lo.
Naam, ali jàpp sax Sëriñ Daam. Kon waa awal i'daadi, ban numéro? Numéro 13. Waaw, bu dee numéro 13 dafay laaj nga limal ko ñett ñi nga xamante ne ñoom ñoo njëkkante, ñoo njëkk a jaayante ak sëriñ bi bis bi nga xamante ne ci la sosal yoonu murid ca Mbàkke Kajoor. Sëriñ Adama Gueye.
Sëriñ Daam Abdourahmane.
Sëriñ Daam Gueye, joxal ñi, joxal ñi nga jàkkaarloo. Ayca, bismillah.
Sëriñ Adama Gueye.
Sëriñ Adama Gueye.
Sëriñ Massamba Diop Sam. Si Ibrahima Sarr Ndiagne, si Ibrahima Sarr Ndiagne.
Mais ñett ñi rek léegi.
Waaw, ñett ñi rek, tartib loowu ma la ko moo tax limal.
Waaw, ak sëriñ Ibrahima Sarr Ndiagne.
Waaw, ñoom ñett la, maanaam Sëriñ Adama Gueye, Sëriñ Massamba Diop Sam ak Sëriñ Ibrahima Sarr. Léegi yéen ban numéro ngeen yor?
22, 22.
Numéro 22. Léegi su fekkee numéro 22 dafay wax ni ban téere xam-xam la Serigne Touba njëkk a taalif? Téere boo xam ne kitaab ta'mil yi bokkut ak xasaayid, téere xam-xam laa wax. Ban la ci Serigne bi njëkk a taalif?
Kii la. Mawaahibul Quddus.
Naam, alay jàpp sax. Ayca, waa saani sanawi, ban numéro? Waaw, question numéro 1 bi dafay wax ni ñan ñaar la Serigne Touba waxoon daan ni ñoom da amee luñ bor nit ñi, amee luñ ko Yàlla tamit suñ borom. Ñan ñaar la wax?
Kenn ki Sëñ Maam Mor Soxna Jaara la.
Sëñ Maam Mor Soxna Jaara.
Keneen ki Sëñ Mbàkke Kajoor.
Sëñ Mbàkke Kajoor, alay jàpp sax. Su fekkee yéen ban numéro?
23.
23. Waaw, 23 bi dafay wax ni mata wulida Cheikh Mouhamadul Amin Diop ad-Dagani, Serigne Mouhamadul Amin Diop Dagana, ban année la gane àdduna? Ayca bisimilah, tontu leen, tontu leen.
1855.
1000.
855.
Déedéet, joxal ñi. Waaw.
Ci la feeñ jamono mooy 1883.
Naam, al ijaaba sahiha, 1883. Waaw, kon ñu commencé at seen deuxième question. Ban numéro la? Ban numéro? Numéro su fekkee numéro 7 bi, laaj bi day wax ni Maam Cheikh Anta ban mag la bokkal ñaari waajur? Maanaam bu ñu ko waxee mooy Serigne Mame Mor Anta Sali ak Soxna Anta Ndiaye Mbacke. Am na mag, mag moomu nu mu tudd?
Sëñ Afiya Mbàkke.
Déedéet, joxal ñi.
Sëñ Mbàkke Anta.
Serigne Mbacke Anta, al ijaaba sahiha. Seen numéro? Ah.
9, 9 mooy numéro 9 bi rek.
Bi jaaxal ñëpp.
Su dee 9 bi day laaj ne téere bii nii kan moo ko taalif ci mag ñi? Mi ngi tudd Ignaul Xadim fi xabaya awradil Xadim.
Ci mag ñaa?
Waaw. Yaa ko ñëw. Ata bisimilah, tontu leen.
Sëriñ Mamadou Lamine Diop Dagana.
Naam, al ijaaba sahiha, Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana. Ñu dem ci ñeeg waa quatrième, waa quatrième, yéen la wax seen numéro 18. Waaw, laaj bi dafay wax Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké moom borom Daarul Muxti, ban dëkk la feeñee jamono? Serigne Cheikh Awa Balla. Joxal ñii. Ban dëkk la feeñee jamono? Tontu leen, amul musaawara. Xamu leen ko? Waaw, mi ngi doon guy ngura. Yéen jël leen. Ban numéro ngeen yor? Ñi xaar ñi, ban numéro ngeen yor? Waaw, laaj bi day wax ni Serigne Massamba Mbacke Bàcc Anta Ceebu ban dëkk la feeñee jamono? Awal i'daadi. Déedéet, joxal ñi. Naam, Patar, al ijaaba sahiha. Joxal ñi. Ban numéro? Numéro 2. Waaw, laaj bi dafay wax ni Soxna Faati Ja mu Serigne Touba way juróom wu jigéen nan la tudd?
Soxna Dia Touré.
Soxna Dia Touré, al ijaaba sahiha. Joxal ñele. Ban numéro ngeen yor? 19.
Waaw, bu fekkee laaj bi dafay wax ni Maam Thierno Ibra Faty ban dëkk la juddoo bi dapt nag lañ wax, dëkk bi nga xamante ne fi la feeñee jamono Maam Thierno. Joxoon ñi.
Doom la génn.
Porokhane la feeñee dem. Déedéet, du Porokhane. Jaabirkunda la nekk Gàmbi. Xam ni jeex na. Waaw, kon bu ko defee loolu moo nekkoon wëcc xan bu wëccan bi ñu jox kàddu bi. Kon mi ngi jëm ci buntu bi ñuy wax karaamatu xattu yeddi, maanaam xasaayidi sëriñ bi.
Kan moo jiitoogul? Ku jiitoogul moom lay njëkk a laaj. Troisième, jël leen laaj bi may bëgg a laaj. Sëriñ bu mag bu mu ne xadd kaana za tawassuti fi xaddi jaali sututi walam yakun bi mufradi walam yakun bi aadami walam yakun munaami walam yakun mukalsami bal faaqa kullu man sama min munamin li aadami. Lii sëñ bi dafa def li ñuy wax jinaasu taam luzumu ma la yelzam ci xasida. Baytu na def ci tudd aadama yi, ñaari aadama yi bokkuñu li ñuy firi. Aadama bu nekk laay firi. Aadama gu mujj bi walam yakun li aadami munaimun li aadami, ñaari aadama yooyu gis nga bon bokkoon luñ firi rek day way wi day damm. Ixtaar lay doon ci balaaxa, ci adab, ci usul, ci arub. Ñaari bayt yi lay laaj leen aadama bu njëkk walam yakun bi aadami ak min munaamin li aadami.
Tam waxaat fi bay fu mu commencé ba léegi.
Xad kaana za tawassuti fi xaddi jaali sututi.
Baax na, waaw, da nga walam yakun bi mufradi walam yakun Bi aadami.
li aadami.
Waxaat walam yakun mutaxama walam yakun mukalsama bal faax kulla man sama min muntami li aadami.
Aadama gu njëkk gi li muy firi ak gu mujj gi li muy firi. Léegi ngeen xam ne kenn ku ne xasida yi ñetti question lay am. Question bu mu tontu rek am na 10. Ñetti question yëpp lay jël bu paree dem, amul rab ah.
Yakun.
Pour xawfan lil itaala bii mooy bu mujj bi.
Walam yakun mukalsama walam yakun ba bal faaxa kulla man sama min muntami li aadami.
Waaw.
Boobu moom mi suñu maam aadama, képp koo xam ne daa askano ci aadama.
Waaw, mooy aadama gi mooy gu njëkk gi wala gu mujj Gu mujj mooy aadama gi jay bu njëkk gi nag.
gi? Gu mujj gi la mi wax ne. Bu njëkk bi nga foofu mu commencé bay bi dama xaw a kii.
Xad kaana za tawassuti.
Xad kaana za tawassuti fi xaddi jaali sututi walam yakun bi mufrati walam yakun bi aadami.
Bi aadami.
Mufrati walam yakun bi aadami boobu walam yakun fi xaddi.
Day tontu ñaar yëpp na door am point ah. Aadama gi mooy firi koo xam ni.
Xaar, walam yakun bi mufrati walam yakun bi aadami.
Mooy asmaru lawn, asmaru lawn mooy ku xeereer. Nee na yonent bi xeereerul, koo xam ne xawuta ñuul xawuta kii, loolu lay firi, mooy asmaru lawn. Beneen bi ci des ma laaj xasida Nuuru Daarayni fan la ko sëñ bi taalife?
Njaareem la ko taalife.
Fi'lan al ijaaba saxiixa. Beneen bi, kam adadu abyaati qasidati Jaalibatul Maraqib? Jaalibatul Maraqib ñaata bayt ca nekk? Kam adadu abyaati Jaalibatul Maraqib? Jaalibatul Maraqib ñaata abyaat la? Aha.
Teewlu wuñ ko de.
Teewlu wuñ ko. Jayit joxal kon mi ngi nekk xasida Jaaliba 374 abyaat ah aw baytan. Jëlal ñi waa awul sanawi ah ñooy ñëw ah saani sanawi jël leen. Nee na boo ma demee ci xasida Matlabul Fawzayni di nga ca fekk bayti woo xam ni bayti bi sadru bayti bi lam jeexe la ajisul bayti bi jeexe, bii day fi'lu, bii di ism. Ban bayti bi xasida Nooru Daarayni di nga ma ci fekkal bayti woo xam ne ah Matlabul Fawzayni laa bëgg a wax.
Ñaari bayt yoo xam ne boo ci indi baax na. Bayt wi li baat bi lim jeexe la baat bee jeexe, mooy la Sëñ Tuubaa wax rek, nee na woon arud ak balaaxa ak naxu moom Yàlla borom bi jox na ko. Te benn bii ismu la, bii day nekk xarf fi'la. Marra isman wa marra fi'lan, fa ma tilka al baytaan.
La wax Oustaz, jaar si ma xool la wax nga ne.
Xasida ak Matlabul Fawzayni.
Waaw.
Ñaari baytan si yoo xam ne sadru bayt bi.
Waaw.
Li mu jeexe la ajisul bayt ba jeexe, te bii day ismu, bii di fi'l.
Boobu de boo jëlee fa kullu man xadamani aw saara.
Fa kullu man xadamani aw zaara.
Fa najjihi waxfir lahu aw saara.
Waaw, tàccu leen ma kii waaye jayyid aw zaara. Nee na képp koo xam ne liggéeyal na ma baamu ziyaara, Yàlla musal na ko.
Oustaz, bi muy dem li mu fi bàyyi woon mooy da leen a laajoon xasida Nuuru Daarayni.
Waaw.
Defe naa fan lañ ko taalifee.
Waaw.
Ak bi ko sëriñ bi taalif ñaata at la?
Loolu moom ñëpp d'accord nañu ne sëñ bi nga taalifee Jurbel.
Jurbel, waaw.
Bu dee gëm na ne Sëñ Tuubaa 53 la feeñ jamono.
Waaw.
Ba 1914.
Waaw.
Dafay doon 60, 61 at lay doon.
61 ans. Ay jàll sax. Yéen moom ba tey yéen dese benn. Waaw, question bi dafay wax ni boo demee ci xasida yaa jumlatan. Ñett lay doon, ñett ñett. Laaj bi dafay wax ni boo demee ci xasida yaa jumlatan, sëriñ bi tudd na fa naw bi mu jihaadee, nga wax ban naw la te nga dëgëralee ko bayit ba nekk ca xasida.
Loolu de xanaa mën na laa taril bayit bi rek.
Waaw.
Am na fu sëñ bi naan inni ujaahidu bil hulumi wa bit tuqaa. Loolu doy na.
Ah, loolu du bayit.
Inni ñëwal, bismillah. Inni ujaahidu bil hulumi wa bit tuqaa. Abdan xadiman muskaana li sanada.
Déedéet, joxal bi. Amurat.
Amurat, déedéet.
Waaw, kon jeex na. Kon yéen moom léegi jël leen, joxal ñële seen trois. Ñoom neew nañu amurat doon. Non, kee trois mat na. Kee waaw, bu fekkee yéen seen question bu njëkk day laaj xasida ak yaa jumlatan gi ma waxoon nii ñaata ab yaat la?
Xam waaye xam naa muskaan ni sanada beneen biir bi taw wala beneen biir bi bokkul bi ngeen.
63.
Déedéet, 50 la. Waaw, seen deuxième question day laaj ni Serigne Touba bi nga xamante ni mi ngi taalif xasida Matlabul Fawzayni ñaata at la amoon? Waaw. Ay ca wax leen, wax leen. Wax leen, xamu leen ko. Jeex na. Kon ñu jàll seen dernière question. Dafay wax ni sëriñ bi boo demee ci ashiru maal abrar, sëriñ bi am na bayit boo xamante ni jëfandikoo na ci baat boobu ñetti yoon. Dang ñuy wax ñetti ashiru yëpp bu ne lan lay firi.
Secret saxaar.
Wax leen wala ma fàttali leen bayit bi, ma fàttali leen bayit bi. Waaw, sëriñ bi dafa wax ni ashiru maa al abraari xiina aziru wa zanna al ida anika hunaka aziru. Ñetti aziru yooyu ci bayit bi, asiru bu ne am na luy firi, loolu la leen di laaj. Xamu leen, tontu ma dégg. Bu njëkk bi, ah, ndox lay firi. Waaw, waxal ci micro bi.
Ñaar yëpp ngay boole, ñaar yëpp ngay boole. Boo boolee ñaar yëpp, waaw.
Ñaar yëpp ngay wax, waaw.
Bu njëkk bi ndox lay firi.
Ndox lay firi, waaw.
Ndox. Ndox.
Dox, dox.
Dox, waaw. Bu ñaareel bi? Waaw, dafa mel ni xamu ko. Comme ni mu ko waxee, bu njëkk bi dox lay firi. Waaw, sëñ Axma. Waaw, bu mujj bi prisonnier bi ci digg bi mooy comme dox gi nga xamante ni moom la ànd ak nasaraan yi. Léegi yéen seen question jeex na wala? Kon yéen a moom. Waaw, dafay wax ni sëriñ bi tudd na ci ab bayit ñett ñi nga xamante ni sëriñ bi tudd na ci benn bayit ñett ñi nga xamante ni ñoo ko gunge woon bi muy dem ci géej. Ci ban xasida la nekk? Bayit laajuma ko bayit bi, maanaam ban xasida la nekk rek.
Lu mu laaj waxal.
Sëriñ bi.
Daa wax ne sëriñ bi bi mu dem ci géej gi wax na ñett ñi mu àndal ne ñooñu ngay wax ngay tudd.
Mi dem ci géej gi.
Maa xam nga sëriñ bi bi muy dem ci géej gi wax na ni ñett ñoo ko gunge ci géej gi bi muy dem. Léegi lo bayit boobu ci ban xasida la nekk?
Asiru nekk, asiru.
Asiru la nekk.
Ngeen defar lii, wax na ko de.
Wax na ko, wax na ko.
Lu mu wax?
Asiru la wax, asiru.
Asiru.
Asiru la nekk. Waaw, seen ñaareelu laaj ba tey day wax ni kan ci mag ñi la Serigne Touba digaloon ni ko bayit bi njëkk ci asiru boobu ngeen wax mu mokkal ko, kan ci mag ñi?
Du Serigne Amsatou Jaxate.
Déedéet, amul radd.
Waaw, dama ko def ngir yàlla rek.
Sëñ Mabé Ndiaye.
Ahmadou Ndiaye Mabé.
Léegi sànq laajoon naa leen sëriñ bi bi muy dem ci géej gi wax na ci asiru bayit boo xamante ni leeral na ci ñett ñi mu àndaloon dem. Léegi da ngeen may wax bayit ba, bayit boobu ngi laa bëgg ngeen wax ma ko. Waaw, bayit ba, bayit bi nga xamante ni ñett ñooñu la ko sëriñ bi tudd ñi ko gunge ci géej gi. Waaw, bayit bi ngeen may wax, bayit bi. Ah, déedéet, di ngeen may wax bayit bi, jëmmi bayit bi.
Bayit buñ la waxoon sànq.
Jëlee ñu xool.
Waaw.
Xaaral. Rafiqi kitaaballahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri hina adur.
Aliou Diaw sax. Kon bu ko defee loolu moo desoon ci question yi. Yéen amagule doon kat ñoo ci des wala fu man yéen ñëpp laaj na. Yéen jël leen waa yéenay waa wala day. Léegi yéen seen laaj dafay wax ni boo demee ci xasida Mawaahibu Naafi' Sëriñ bi ma ngi fay tudd ci ab bayit xaadisatul al isra wal mi'raj. Bayit boobu laa bëgg ngeen wax ma ko. Boo demee ci mawaahibu, sëriñ bi ma ngi fay wax bayit boo xamante ni dafay nettali li xew ci guddi gi nga xamante ni yonent bi demoon na ko ca suñ borom, mooy al isra wal mi'raj. Bayit boobu la leen di laaj ci mawaahibu naafi. Tontu leen, xamu leen ko. Sural amin.
Voilà, bu dee boobu day justifier que ni yonent bi dem na.
Léegi su fekkee seen deuxième question mooy xasida ak Jaawar ñaata bayit la?
Wuy ma, ñi ma laaj ba pare, comme ñii ak ñi ak ñee, total leen pare. Non, comme dama ni ñoom sëñ Modou Bousso, ñoom sëñ Modou Bousso ak ñële ña mujj. Non, maanaam seen bii pare na ñoom seen bi, waaw, seen i laaj jeex na.
Al waxtu. Jaawar ñaata bayit la? Ah ah lan?
30, 30.
29. Léegi seen dernière question dafay laaj ne maanaam sëriñ bi ban téere la taalif boo xam ni ci tawxiid la gën a siiwee?
Jawhar Nafis.
Ah?
Jawhar.
Déedéet, Mawaahibul Quddus la. Léegi ñi ci def ñii, ah?
Tawxiid, tawxiid laa.
Waaw, yéen seen bos dafay wax ni xasida Tuhfatul Mutadarri'in ñaata bayit la?
52.
Ah?
52.
52.
Waaw.
58. Léegi yéen.
Déedéet, baaxul de.
Seen deuxième question day wax ni xasida ak Ihdi Jamia fan la ko sëriñ bi taalifee? Tontu. Déedéet, ci Jolof la. Seen dernière question mu ni xasida ak aya zaminillah inda jeewal, ban ay alxuraan la ko sëriñ bi tënkee?
Inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa yatawalla.
Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan.
Kon xam naa dañoo joxe ay résultats yi sëñ Ahmadou Mbacké.
Kon nga xam naa dañuy tàmbali rek ngir njëkkante waxtu wi. Yéen waa Ndaam, yéen a moom waa Ndaam. Dama leen di laaj ayatul kursi yi ñaata baat la? Ayatul kursi yi ñaata baat la?
Bismillah.
28 la, 28.
Ah, huit kalima. 28. Déedéet, joxal ma ne. Wax leen, amul Amul
Bismillah. Li amul wax.
Sëñ bi dafa ñu ne.
Allo.
Waxal foofu.
Micro bi daa waxul daa.
Waaw, bismillah.
27.
Non, déedéet, xeeb naa loolu. Non, jër muy bi, non, 50 la, 50, 50 baat. Léegi yéen a moom alxuraan am na ci ñaari saar yoo xamante ne si ñoom ñaar ñëpp mboolem ay yi ci nekk yëpp ñoo bokk benn araf bu ñu jeexee. Ñaari saar yooyu ban ak ban? Loolu kon moom donc. Bismillah. Xoolal, ah, ñaari saar yi nga xamante ne si mboolem aaya yëpp ñoo bokk benn araf bu ñu jeexee, aaya yëpp.
Boo boolee ñaari saar.
Maanaam ka ñaari saar yoo xamante ne si aaya bu ci nekk araf ba mu jeexee, saar ba la it kasaalika araf boobu la jeexee ba aaya yëpp jeex. Suratul Waaqa. Déedéet. Waaqa ak ban? Ah, déedéet, aaya bokk ñu jeexee. Joxal ma ñee. Te jox ko, jox ko, jox ko loolu.
Aaya bi ak saabit ñoo bokk bàyyam bi jeex.
Suratul
Suratul Xadri ak Suratul Kawsar.
Ah, waaw, baax na, mën naa nekk, waaw, macha Allah. Ay léegi yéen waa Ndaam, ministre bi yor wàllum njàng mi, xam ngeen Macky Sall bi ñu toogee kan la ko njëkk a fal?
Ibrahima Sall.
Macha Allah, wér na de, Ibrahima Sall. Yéen waa kan Assemblée nationale ci jamonoy Ablaye Wade kan moo ko mujjee jiite? Assemblée nationale ci jamonoy Ablaye Wade kan moo ko mujjee jiite?
Assemblée nationale ci jamono Abdoulaye Wade ku mujjee jiite?
Kon mbokk yi, mi ngi noonu, ñoo ko gisandoo, musaabaqa la woon boo xamante ni xawoon naa tar lool. Xëy na dem nañ ba ci final, finalement gis nañu ni nga xam ne noonu la demee. Du ñàkk ki nga xam ne mooy reporter bi mu rapporter ñu li nga xamante ni moom la ñu jëlee ci bi la musaabaqa bi lee nu mu tuddati jongante. Su ko defee nga wax ñu ñan ak ñan ñoo ci nekkoon ak finalement ñan ñi nga xamante ni ñooy ñi jël ndam li foofu noonu.
Waaw, léegi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, fas yéene jàllale résultat yi nga xam ne moo fi nekkoon doon daw, muy match musaabaqa saqaafiya bi nga xam ne moo amoon ci classe bii di école bii di centre Sëñ Mbacke Bousso. Classe yi nga xam ne ñoo doon jongante loolu mooy classe bi ñu wax première, ak classe bi ñu wax seconde, ak troisième, quatrième, cinquième, sixième, CM2 ak préparatoire. Ñu koy wax mooy classe bi nga xam ne buñ fi ñëwee dañ leen di préparer pour ñu mën a dem li ñuy wax awal athanawi, te moom mooy seconde. Ay donga daara lañ. Am na beneen classe bu ñu wax spécial. Classe boobu mooy ñi nga xam ne ñooy def li ñuy wax damju, te ñooy boole classe yi def ñaari classe ñu jàng ko benn année. Léegi nag match bi ni mu tëddee woon, musaabaqa xadimiya la woon. Classe bi ñuy wax la classe de première, ñoom am nañ 80 poñ, te mooy 80 points. Classe seconde am nañ 20 poñ, te mooy 20 points. La classe de troisième am na 80 poñ également, te moom mooy 20 points. La classe de quatrième am na 70 poñ, te moom mooy 70 points. Malheureusement, les classes qui ont été éliminées moom mooy la classe de cinquième préparatoire bi ñu wax sànq nii ak spécial. Bu dee la classe de sixième am na 20 poñ, moom dafa ex aequo ak ki ñu wax seconde. CM2 moom it am na 10 points, moom it dañ koo éliminé. Kon ñi nga xam ne ñoo ci ex aequo mooy la classe de troisième ak la classe de première. La classe de seconde itam dafa ex aequo ak la classe de sixième. La classe de préparatoire moom it dañ koy éliminé. Spécialiste moom, spécialité moom dañ ko éliminé. Kon ñi nga xam ne ñoo qualifié ci match bi moom mooy première, Seconde, troisième, quatrième ak sixième. Ñoom dañ leen a war a départager bu ñu ñëwaatee, moom mooy sixième ak seconde, ndax ñoom ñaar kenn doog moo ci war a mën a qualifié. Ak quatrième moom it également dafa qualifié. Kon loolu lañ fi amoon ci ay résultats yu ñu waroon a jàllale.
Jërëjëf, jërëjëf, barakallah. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, dégg ngeen niñ ko waxee noonu, muy résultats yi nga xam ne jàll nañ ko léegi. Liñ ci jublu woon rek muy nattaat ndongo yi ci seen xam-xam, rawatina lu jëm ci mbindum sëriñ bi, waaye lu jëm itam ci école bi nga xam ne fi la ñu nekk, muy lycée d'excellence boo xamante ni Sëriñ Mbacke Bousso lañ ko duppee, mu bokk ci benn ci école yi nga xamante ni mooy école Cheikh Mouhamadou Mourtada yi. Gis ngeen ne ndaw ñi, wax dëgg Yàlla, ñi ngi yokk ak seen xam-xam bu baax a baax ci jéem a gëstuwaat ci mbindum sëriñ bi, waaye ci gëstuwaat itam njaboot gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa yoroon, waaye rawatina nag daara ji nga xam ne ci la ñu nekk, muy Al Azhar, mu bokk ci benn ci daara yi nga xamante ni Cheikh Ahmadul Mourtada moom moo ko taxawaloon. Ba léegi nii ndongo yi ñu ngi ci wane ak pësteef bu baax a baax. Kon mbokk yi, lii lenn la woon rek ci li nga xam ne jëlee nañu ko fii ci lycée d'excellence Serigne Mbacké Bousso, fii ci yoon Daaru Rahman, yoon Daaru Muxti. Kon su ko defee ñu jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.